Mën na dem. Ku mën daal lekk ginaar, ku mënul toog yor say bët di jooy. Waaw, moo tax loo gis ñëpp a ngi jaay, ñëpp dëkk bi ñëpp a ngi jaay, ñëpp a ngi jaay, ñëpp a jaaxle. Ñi ngi jaay tol, ñi ngi jaay ay couche, ñi couche 100 francs si TikTok bi, ñi di jaay ay puso, ñi di jaay ay wëñ, jaaxle. Hôtel yi fees mel ni tulleeg màlle, xale jigéen ñi jël seen tànk yi ndeyale ko hôtel duñ ko wàcc. Yéen dama sama xol bi ni mu seddee.
Naby Vision.
Wala xirmaa sama xol bi dafa sedd parce que lii dafa baax ci yéen, dama leen ko yéene woon. Sëy bii de di ngeen ko sëy par force, sëy bii yéen a koy sëy par force, baax na ci yéen. Ku jóge fa la yéen waajoo xam ne xamoo leen ko, ab directeur impôt kese la mës a nekk. Man lii, man lii, man lii, man lii, wax ya neex rek ngeen toppi wax yi neex yi, mi ngi noonu. Kay jëf Sall ngaay lam toor tàllal na yàgg na. Man pour man Macky Sall sax heure bi prison la ko waroon fekk ak njabootam. Waaye Macky Sall léegi circulé. Waaye ñoo xam ne man de mosuma gis son excellence Ousmane Sonko def na demande Donald Trump, Donald Trump rejeté na ko. Donald Trump nee na ko recevoir ma la, man Donald Trump recevoir ma, mu génn wax ko média yi, gars yi def ko à la une. Poutine recevoir ko, kenn du ko recevoir. Fi mu ne nii Macky Sall la ñuy recevoir, Macky Sall la ñuy recevoir. Macky Sall daa moo yor link bi, amul link, yore leen link. Link caajaay, link caajaay ak link Casamance moom neex na yor, waaye link international, les grands décideurs amoo link de. Saa yi amul link, dëkk bi amul link. Macky Sall dafa amoon link, da ngay xëy dal.
Ci laay ndekete Nabou Dash mi du xale di, Nabou Dash mi cos la de, kii de moom mag cere, gis ngeen kii ci Yàlla woo pop pop.
Nabou Dash nee na dañuy mos rek dem, moom daa foog ni ni mel la réew mi mel, mos rek dem. Nabou Dash ñun dañoo sëy ak Pastef te dootuñu tas.
Sérieux, Tata Nabou dafa jóg, moom dafa jàppee boppam comme gouvernement bi. Xam nga moom système mos dem lay doxee nii.
Naby Vision.
Da ngeen koy comprendre. Gouvernement bi nag du nit ba ñuy mos di dem, du nguur tamit.
Ah, doomu nday Oustaz Makhtar Sarr, Oustaz Makhtar Sarr, sa doomu nday génn na. Ah, bàyyi na attaqué bi, ñun la attaqué bi ba nguur gi nag, nguur gi moo mel noonu de. Gis nga nguuru Bassirou Diomaye Faye gi, barki Seydina Muhammad, caga jeeg, góor jigéen yeeg, yambar yeeg, fenkat yeeg, taxawaalukat yi, ñëpp ay yëngu. Mais nag émission bi Dabaax yaa tooñ de. Ahmed kenn du am ab Dabaax du attaqué Ahmed. Ahmed Ndoye xol bi moo mënta supporter teraanga ji Yàlla defal Sénégal, mooy ñaar ñu jub. Nit nag mënta wax ba raw raw la, wala mu jëf ba raw la, nga bëgg a fen ba romb ko, loolu mënta ne. Ahmed Ndoye fen yi ngay wàññi. Nabou Dash nag problème la.
Nit ku baax du tooñ, jullit du tooñ. Gis naa la fan yi nag nga wengal sa benn xottu taat fële na le, ma dégg la nga naan ci sa benn vidéo, maa ngi la dégg, yaa nga njëkk a génn yow Sénégal nga njëkk a xas naan Sénégal boo fa nekkee loo ñaan du nangu, dëkk boo xam ne jëw rek, jël sénégalais yëpp dugal leen ci benn sase. Ñun miin nañ ko ci yow, maanaam xas Sénégal wala xas ñu ñun yàgg na. Ma gisaat la nga ñëwaat tey fan yi, maanaam jàpp Pastef, xale Pastef yi encombré dëkk bi, loo wax ñu dal ci sa kaw, dugg ci xaw ma commentaire kan di leen saaga ndey. Nabou, yaa ngi tooñ xale yi dugg ci ay commentaire di saaga ndey, di def affaire mal civilisation yooyu, mën naa am sax bokkuñu Pastef. Yaa ngi tooñ. Soo amee ñooy rendre compte wala ñooy règlement de compte, maanaam waxal ak xale yi saagaaka def yëpp bordel yi affaire mal civilisation yooyu, mais bàyyil Pastef ak waa Pastef, defuñu la, waxuñu la yow.
Ay salaam sama gaay yi, sama gaay yi, damaa seetaan benn live Nabou Dash quoi, muy yuuxu nee na dëkk bi daa dëgër, nit ñi lekk ñu naanuñu. Nabou Dash, Nabou Dash, dëkk bi mënta neex ci yow.
Naby Vision.
Ndax jaay yàpp gi doxatul quoi. Ministre yi fi nekkoon di jël ay 4x4 di ko may ay xale yu jigéen, di leen jox ay billets d'avion voyage, ñuy tase ci ay hôtel ay Maroc ak Dubaï, yooyu jeex na de. Ministre yi fi nekk nii challenge ku gën a xarañ, ku gën a liggéey, loolu la ñuy jooy, mais ministre buy maye xaalis nekkatu fi de. Yéen yi ngeen nekkoon dafa yomb, toog woo benn DG, ah, mu dugalal la benn 2 millions wala 1 million, ngeen jël seen avion fanaani fu leen neex, nekk ci suite yi. Loolu doxatu fi de. Jaay yàpp gi moom vraiment doxatul quoi. Lii moo tax moom dëkk bi force mu dëggal ci yow quoi, Nabou Dash, ndax kenn xamut looy liggéey. Ci TikTok bi rek nga nekk di monter ay wee nag, di suniser ak lu ne nga dugg ci. Génn leen ci li ngeen ne sama gaay.
Dëkk bi bu doxul woon mi, état bi 105 milliards la leb sénégalais yi, même pas 15 jours gars yi dajale ko 405 milliards. Affaire kuluna yi ndar ngeen a sonn de, di ngeen patienté ci banc ba ci kanam. Barke yonent Yàlla Mamadou. Nabou Dash, ah nii la kaa bi demee de. Jaay yàpp gi moom doxul moom, bu yeboo nga dem wuti beneen métier. Mais la woon woon ni na de, ministre yeeg DG yi daan maye xaalis moom nekkatuñ fi quoi. Ñii moom jub jubal jubanti rek.
Salaamaaleykum. Waa ma ne patriote yi, mais Nabou Dash mi ndekete mag la de. Xam nga man maa ngi dugg ndeysaan démb ci benn live sama doom bu baax, macha Allah, mi ngi live fal Nabou Dash naan ko waa Nabou Dash, ñun genre mel mère yu mel ni mama bëgg fàll moom lañ soxla, parce que mama bëgg fàll jàmbaar la, bu ko neexoon mu toog, parce que mag kii nii Nabou Dash yow ku la mama bëgg fàll mën na am sax moo la jur, mën na la jur. Barki alxuraanu karim laa leen di waatal, Nabou Dash mi mag la, mënuma kaa jur, parce que gis nga robe bi sama jamono la, dama ko daan sol, am naa ci photo, yónnee wër naa photo yi ba sonn, mënumaa fexe ba gis ko. Robe bi baa bii mu sol nii ak o bi, oh Nabou Dash damaa gis photo yi rek fàttaliku ma démb. Noonu laa mëne woon sañse nag, ak maa mënoon sañse. Yii yëpp dama ko doon sol, benn dong laa ci dul woon sol, mooy bële bu gàtt bële, aw ma woon bee, aw ma ko woon robe boobu ba pare daa gàttoon torop, damaa mës a ragal lu gàtt.
Naby Vision.
Mais baa bii sol naa ko nii mu taqee ci yaramam, ma takk oo bi nii. Xam nga man maa ngi moom bokkuñu, man damaa gàttoon, man damaa gàtt man, waaw man damaa gàtt, taay coca laa am, moom taay Espérance la am, kii boobu beneen boisson bi bokkuñu maa moom. Wat bi tamit daawuma ko def, daawuma watu. Mais barki alxuraanu karim ak robe bii mu sol, sol naa ko. Yéen a ngi fàtte robe mu lanti kaw day seere nii ba si suuf daal di def volant, dafa rafet ba tey, ba léegi boo ko solee day rafet. Nabou sinusite ko jàpp, sinusite xaw ma lañ koy wax xaw ma. Barki alxuraanu karim Nabou Dash mag la. Waaye yéen foo leen génnee photo yi? Kenn du santage da ci moom laa gis seetaane vidéo fa laa ko capturé nii. Waa baax na bañ leen a moytu patriote yi. Man moom moo tax man ma nekk patriote, parce que xam naa ne bu ma nekkul woon patriote man bokk ah fële ca corona ya, cent ans mooy dem jëli sama photo ya, xaw ma nag fan la koy jëlee, waaye dina ko dem génne ji. Waaye teg gis ma nag man a xooj ak sama gàttaay. Nabou Dash a ngi ni Nabou tee ngaa duggaat balaa ñoo génnee leneen, génne foo xam ne danga fay ajee sa tànk, xam nga yow caga nga. Waa baax na, patriote yi da ñoom fawuñu ñoom.
Salaamaaleykum. Waa ma ne patriote yi ñun daal war nañoo xoolaat daal. Baa xam ngeen ne ñun ku fay rek ñu ñoo lay taal. Nabou Dash dafa fay kàpp la def, fay ba xëm, kenn tuddatu ko. Xam nga moom dofoon na fi, ñu nekk fi di partager muy dof dof lu nekk mu di ko dal. Tey mu sëy fii, suba mu tas fee, ñu nekk ba siiwal ko. Fan yi dañoo amul jotam, dañoo nekk ci liggéey. Bu ko kenn jox benn temps, am na droit yuuxu, am na droit yuuxu. Ndax gouvernement bi fi nekkoon dañ ko joxoon ay terrain muy jaay, yenn saa mu jaayaale bu amee, xanaa mu jaayaale daal li mu yor, dem fay ko ca Europe wala fu mu mën a dem, ñu pikir fu nañu samp fa pikir, ñu wax fa ay éponge. Xam nga moom senu si boo koy def da ngay changé, da ngay changé kat, da ngay dem di changé, ñu ñoqati éponge ca nekkoon, génne ñu xaar ca yeneen ndayi éponge ci ñi ko daan jox. Fi mu nekk mënatuñoo génne, dañoo nekk ci tolof tolof.
Naby Vision.
Léegi desit la rek la yor, mais ku mel noonu du génn, ku ko xañ gouvernement bi ko xañ, ndax moo fi teg yenn, teg fi du ay droit am. Fi mu nekk nii fu seene la ñoom ñëpp saytu. Waaye léegi nag muy yuuxu, ngeen ne du yuuxu, doo leen ko bàyyi mu yuuxu. Daa yorul lu mu yorutoon, da koo yorut di yoratul di. Ma ne Nabou yuuxul ba xar, waxal lu la neex, xale yi partagé la, aimé j'aime. Dangaa war a opérer ji, dëkk bi daa dëgër, dangaa war a changer éponge te yuuxul de, bul arrêté.
Sénégal neexoon na. Dënn bu tabax kër, dënn bu yóbbu yaayam ak baayam Màkka, dënn bu jënd oto, dënn bu pare neele bés. Non, dënn yi nag ay jamono da doon développé kër yi de, mais léegi dënn yi en faillite lañ nekk, ñëpp ngi yuuxu. Maanaam projet dënn moo doxatul Nabou Dash, parce que ñi ko doon nàmp nekkatuñ fi. Wax dëgg Yàlla, ñii fi ne actuellement nii taluñu ay nàmp. Bismillah, ma daal di barkeelu. Nabou Dash, ah bul yaakaar gars yi mosunu ci sa ween wi rek, ah ci sa ween yi nga jàpp ni dañuy mos dem, déedéet.
Ñi daan mos ci seen ween yi ba tax yoonu Dubaay amoon débordement ak circulation bu bougé, ñooñu moom ku leen nàmpalati Rëbës nga leen di fekk wala 100 mètres, muy waa nguur gi fi nekkoon. Entreprise u dënn bu mool moo fi jeex ak i taat. Loolu ci nguuru Macky Sall la doxoon. Képp koo xam nag da nga yoroon sa projet dënn, yaa ngi làqatu di jooy ci lu la kenn dul nax, ndax fi mu toll nii boo génnul nduul pot yi ci mbedd mi nàmp ko. Wax dëgg Yàlla, ministre yoo xamante ni bi ni taluñu lenn lu dul Sénégal avancé rek a fi ne nag, talatuñ ay projet dënn yu dox de. Man nag li ma jaaxal trop trop ci jamono boobu, da nga daan gis benn magasin boo xam ne ñetti caleçon nga fay fekk, ñaari soutien, wax dëgg Yàlla, ak menn felt ak ñetti kap. Borom ni magasin bi 300 000 lay fay, ba pare day dawal oto en tant que jigéen. Moo lay xamal ne am na lu ci luusoon. Léegi nag Toj saw taat, waaw, bañ toogaay, def comme kuré yàdd, waaw, ak binta yàdd, aw ci yoonu jaww bi gii dem liggéeyi, jëli ci gejj geeg poobar beeg kaani gi.
Naby Vision.
Xoola ku mel ni kuré yàdd, la reine des make-up, yor métier, def salon, mais teewul dafa toj taatam wi, génn dem liggéey ji, muy business. Léegi nag xale jigéen yi laay alerté: ko fi daan pomper say ween, jurus yi yokk say taat, wala ngay naan ci sirop yi, teg ko ci suuf, parce que entreprise u dënn ak taat fi mu toll nii dafa nekk en faillite depuis bi régime mu Macky Sall daanoo, muy waa APR. Ñi ci doon nàmp di leen jox ay xaalis ngeen di dem Dubaay, di war ci ay gileem, di wëngalu, di wane fas yi mool, maanaam xotti taat yi mool, jeex na. Fi ne nii ko fi yor say taat yu mool ak sa dënn bu baax, ah, pour nga gis ko la ko nàmpal dina nekk problème de. Xanaa nga wàcc ci terrain bi rek, fekk fi sama classe gi ak booy ambulant maan yeeg puus puus kati puus puus yi, booy yi dóor waar daal, nga xam ne du ñu ay nandite actuellement. Mais ku bëgg a tabax sa avenir, di nga fi bàyyi entreprise yu dënn yu mool yi ak taat yu baax yi, góorgóorlu liggéey, Yàlla may la tawféex, nga yor alal def ko fu baax. C'est ça la réalité. Li fi amoon jeex na. Léegi nag képp koo xam da nga jëleen say ween di ci musal les autorités, muy certains DG, certains généraux ñi doon jot bon yi, bon yooyu moom dañ koo coupé. Kon ku fi yorati sa ween yu baax, jàppal ni bon ya ko daan nàmp yooyu, bon moom seen borom soo xefee Rëbës nga leen di fekk wala 100 mètres pour nàmpal leen. Lii nag maa ko barkeeloo ci Nabou Dash mi nga xam ne rek nee na gars yi dañuy mus dem, ndax le fait que gars yi musunu ci weenam yi, mu yaakaar ku musul ci weenam yi rek, maanaam nguur gi moom da ngay mus dem. Ña ci daan mus nag jàppoon na ni dañ fiy toog abadan. Ñun nag neex naqari, le projet Sonko Diomaye mooy sunu objectif, mooy sunu mbégteeg bànneex ci xol. Bul jàpp ni say ween a doxatul, li doon ñëw ñëwatul rek, Nabou Dash nga jàpp ni dëkk bi doxut. Mi ngi dox ci góor ñiy liggéey, mi ngi dox ci jigéen ñi doon liggéey, mi ngi dox ci ñi gëm le projet Sonko Diomaye. Mësuñu découragé. Voilà, encore une fois may wax ne rek le projet dënn bu baax, projet ween ak itaat moom dafa nekk en faillite actuellement. Waaw, ngeen xam ko, ñi ko fi doon nàmp ak di leen jël ngeen di xat-xatloo yoonu Dubaay, ñooñu wàcc nañ. Du ñuy toog, ñiy toog xam lañ lan tal projet bu développé Sénégal, Avenir u ëllëg bu réew mi.
Naby Vision.
Sonko ak Diomaye xaajagun bay wàcc.